Alaaji, mu mel ni kon ginnaaw ba ñu fallu woo, taxaw si coonoy askan wi dafa jot sëkk.
Ouais, dafa jot. Doon naa ko wax ci suba, ma ni musuma xëy na di joxe sama xalaat lu bëri ci yenn ci ay déplacement yu mouvement wala coalition Gëm Sa Bopp doon def, ci ay tibb tànk ak ay tiiñal ak yooyu yëpp. Même bu fekkee critiqué wu ma ko, ah. Parce que stratégie politique la, ku nekk yaa xam ni ngay doxalee. Mais bii tudd bokk ak séddoog askan wi seen coono. Ah, vraiment, je valide à 100 %. Parce que Sénégalais yi dañu sonn, te boo demee fi ñu demoon ci maternité boobu, nga gis pajaas yi nit ñi doon tëdd. Nga imaginer yow si ta femme, ta propre femme moo doon accoucher ci lal yi, yow lan ngay sentir? Bu fekkontoon ta propre femme moom mooy nekk ci lal yi, ñii am ay moyens yu limité yi tiim ko mu war a am doom, lan ngay sentir? Nga xam ni kon ñooñu mérito nañu ñu dimbali leen. Seen foofu nga xam ni si ndax mën na faa dëkk, yalta mën na faa dëkk, jaan mën na faa dëkk. Boole ci pajaas yi daa mel ni ñaxum xat lañu ko. Bon, loolu xale yi kaw kaw yi ñoo ko xam, ñaxum bopp ak pajaasu ñaxum mboobu salguf ak ndange ak xobi xat du bokk. Day mel ni dal la, c'est-à-dire doo xam ba xam ban ñax la ñu defaree pajaas bi. Ñëwuñu ko ñëw mat la, c'est-à-dire benn situation boo xamante ni bii. Et puis opération commando ba ñu fa def, c'est-à-dire lu ni këtt lu ni jonne moo koy faj. Ñëw xoos ko léegi, xoll ko léegi, raax ko léegi, peinture ko léegi, yeesalaat la fa màggetoon lépp, jox leen am ay jumtukaay yu ñu jàppandikoo. Ana jigéen buy am doom nu ñu koy assister ci ay sondeel yu ñuy taal. Yooyu non seulement dafa baax ci homme politique muy def yu mel noonu, mais day wane ni séddoo nga ak askan wi souffrance bi ñuy dund, te loolu dafay génn ci kilifa yi jiite, ñu xam ni doxaluñu. Mais côté yooyu am na ay préfet yu fa nekk, am na ay maire yu fa nekk, mais bari na ay dëkk yoo xam boo fa demee ñu ngi dund même waa dëkk boobu la ñuy dund. Askan wi dañu sonn ci wàllu faju, dañu sonn ci wàllu xiif. En tout cas jéego la, démarche la boo xam ni man maa ngi ci woo bépp parti politique. Yàgg naa koy wax fii naan seen réunion bureau politique yi amatul. Gisoo parti politique buy dénoncer kaw gi ni ñu leen di exploiter ci wàllu suuf si, ci wàllu tool yi, seen mbay mi ni mu bone, wàllu vol de bétail, élevage gi nga xam ne doxul, tiraillement yi am ci diggante baykat yi ak sàmmkat yi, daay yi di am. Mais yooyu la ñu soxla politiciens yi. Mais politique boo xam ni manifestation, sànni xeer, dóor, saaga, bu kenn jàngatee nga ñëw ci teelem tontu ko, yooyu dañu ci sonn. Gis nga ñun amul benn politique Bu fees butu nit.
lu concret la ñu bëgg.
L'essentiel mooy ku fi nekkal askan wi ñu ni wiiw, ku def lu bokkut ak askan wi di teg di lekk carte ka bëloot daañu xoolal. Wax nañ ne wax naa ne xat yi journaliste bu normal yi ci fi Sénégal toll du wut a nekk député, mais dafay def boppam député bi fatt député yi à l'Assemblée nationale. Gis nga bépp député bu ñu fal ci sa diiwaan te amuloo sa diiwaan njëriñ, man dinaa la dénoncer ba ñëpp xam ne amaloo sa diiwaan njëriñ. Te loolu la ñuy xaar. Politique yi nañu dem bokk ak askan wi coono bi askan wi dund, parce que askan wi ñuy souffrir.